Aussi ñeneen ñoo xam ne def nañ conférence de presse, am na ci muy waa Y'en a marre, ñoom it génn nañu. En tout cas dañuy ñaawlu wala alerter peut-être gouvernement bi à ce que ñu bañ a tomber ci ñi nga xamante ni ñoo fi jógee ci régime bi weesu, ci ay arrestation, lànkal li nga xamante ni moom mooy ay manifestation yu demee noonu, ñu bañ ci daal di dugg, te peut-être ñu xool askan wi nga xamante ni ñoom ñoo taxawoon ngir xeexle leen ngir ñu mën a toog fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi.
Waa Y'en a marre ñu ngi ci seen rôle. Man jàpp ma ni dañu ñëw pour contester. Dañu ñëw pour diingat. Jàpp ni dañu ñëw pour xeex. Dama jàpp ni dañu bokk ci acteur, dañu doon ay acteur ci li indi changement ci Sénégal. Parce que waa Y'en a marre, li ñu def moom lañu Ousmane Sonko waxoon ca meeting collectif ba ñu defoon ca stade Caroline Faye ci Mbour. Ni bu ñu falee Diomaye, fonk gi ñu fonk Sénégal, bu demee sax ba nar a def naka su noonu, daañu ko ni ciix, ni ko sama rek. Du noonu, defee nii. Dama jàpp sortie bi nga xam ni waa Y'en a marre def nañu ko, dañu ni kilifa yi ciix ni yoon bi ngeen di waaj teg seen tànk, bu leen fa teg seen tànk. Du loolu la ñu waxoon ak yéen. Liberté d'expression mayu la mukk. Il faut ñu bañ a déglu caat par extrait. Khalifa, bu mu waxee extrait mooy génn ci li la neex. Li mu wax ni ministre de l'Intérieur bëgg aaye manifestation ci place de la Nation, loolu teg ko fenn. Xam nga la neex nga jël loolu donc aggravé ko ni mu la neexee, mais loolu extrait la tudd. Journaliste bi ko sañ a def ci biir reportage am amul droit jalgati les propos ci ki nga xam ne moom mooy wax. Mais bu fekkente ni journaliste nga dagg ci extrait noonu, doo comprendre mukk li ñu wax. Intégralité li mu wax, dañu wax ni ñun lii ñuy def sax dafa metti ci ñun. Presque 9 mois ngi nii yoo xam ne ñu ngi tëddoo nekk suñuy jàmm noppalu. Kon li ñuy def sax dafa metti ci ñun. Bu ñu sañoon dañuy fal ñoo xam ne dañuy jubal benn. Bu ñu sañoon itam ñii ñu fal dañuy am ndam, parce que dañu bokkoon ci combat bi. Combat boo xam ne ci wàllu liberté la. Combat boo xam ne dañu doon bañ ñuy aaye ay manifestation. Combat boo xam ne dañu ni woon arrêté Ousmane Ngom dafay jóge. Combat boo xam ne dañu ni woon nit ki dafay am sañ-sañu def manifestation. Combat boo xam ne dañu ni woon justice day def liggéeyam comme ni mu jaadoo. Même bu fekkee dañu ko soppi te méthode ba mu doon doxee soppeeku, daanaka système bi moo fi nekk. Ay rappel la yu ñu def, yoo xam ne toujours mun nañu ko changer pour adapter ak li nga xam moom la ñu waxoon Sénégalais yi. Mouvement Y'en a marre, rappel la ñu def. Nekkuñu ci moment wu guerre wala contestation, mais moment de rappel la ñu nekk. Ñu ni leen ministre de l'Intérieur dem na ba yeggaale ci place de la Nation sax bu ñu faa def manifestation. Loolu rappel la pour wax ko ni ministre de l'Intérieur, foofu mënuñu ko bañ, parce que foofu place de la Nation la tudd. Bu fekkee mën nañu fa organiser ab manifestation. Parce que manifestation organisation la tudd. Bu ñu waxee organisation mooy lu ñu encadré. Kon mën nañu ko faa def. Yooyu yëpp ay rappel la yoo xam ne moom la caa def. Ni nag li ñu doon bañ ci Abdoulaye Wade, di ko bañ ci Macky Sall, yaakaaruñ ko woon ci yéen. Kon bu leen ko def. Parce que dañuy continuer di ko bañ. Rappel la. Bu fekkente ni bii da nga ko bëgg a dégg ni mu la neexee, mën nga ko jàppee benn position bu radical. Man gisuma position bu radical. Position rappel laa gis pour fàttali ñi jiite ni leen lii ak lii la ñu waxoon, lii ak lii la ñu tënkoon. Kon bu ñu ko tinki, bu ñu ko dindi, parce que du loolu la Sénégalais yi di xaar. Parce que ñun combat bi dafa metti. Bien sûr Khalifa, koo xam ne bi ngay dugg ci combat, sa karaw lépp dafa ñuul kukk, nga nekk ci combat boobu ba gis ay benn benn bi jaaw di génn sa bopp, nga xam ne xeex bi yàgg na.
Lool sax.
Boo sañoon bàyyi xeex bi. Boo sañoon bàyyi xeex bi.
Bu baax.
Wax dëgg Yàlla. Kon bu ñu defee benn rappel, la ñu leen déglu de façon positive et xool nu ñu leen mën a tontoo ci façon bu positive. Ñu bañ a xool daggi TikTok, ñu bañ a xool daggi Facebook, ñu bañ a xool daggi YouTube. C'est-à-dire que jël benn vidéo bind ci Y'en a marre saaga nañu wala contesté nañu wala attaqué nañu. Vraiment gisuma fi attaque, rappel laa fi gis. Te mën nga dégluwaat vidéo wu caat bi yépp. Li ñu nangul woon duñ ko nangu, te xaaruñu ko ci yéen.
Xaaruñu ko ci yéen, parce que nguur guy aaye manifestation, nguur guy teg loxo nit ci wàllu diffamation, mën nañ ko xaar ci beneen nguur, mais du nguuru Bassirou Diomaye Faye. Man dama koy rejoindre ci loolu, parce que loolu laa wax barki démb bi ñu wooloo Cheikh Yérim, ma ne du non seulement du temps bi, mais li ñu ko wax la muy diffusion de fausses nouvelles ak diffamation. C'est-à-dire que nit nag il faut mu am niveau ci wàllu dégg. Diffamation, nit ki dafa wax loo xam ni yow mi mu ko waxal Xalifa da nga ni du dëgg, ñu ni ki wax na ñëw justifier. Mais droit daf ko am fu mu ko yamloo ci justification boobu. Bu fekkee dama am document te awma droit wu am document boobu, mënuma génne document boobu. Mais enquête mun naa dem ba xam ni man li ma waxoon dëgg la. Nit ku waxul dëgg rek, ça ne veut pas dire que nit ku waxul dëgg. Mais dañuy xool ba xam la mu wax na mu ko waxee na la amee wala déet. Mais indil justification mun na protéger source am. Loolu lañ doon bañ ci nguuru Macky Sall. Wala diffusion de fausses nouvelles. Fausse nouvelle bu ñu ko waxee, interprétation la. Bokkul nag ak injure publique. Saaga moom bokku ci. Liberté d'expression itam joxul la nga am sañ-sañu def lu la neex. Yoon a ngi fii pour tout le monde. Fii ku fi saaga président wala premier ministre, yoon da ngay jëflante ak yow. Bu fekkente ni bii da ngay wax ak chefu parti politique, sañ nga ko boo demee ci sa meeting wala ci sa conférence de presse. Mais bul fàtte ni chefu parti politique boobu, ci politique bi mu nekk ci la ko Yàlla nattoo mu nekk en même temps chef gouvernement wala mu nekk président de la République. Bu boobaa mënul tënk rek ci ne chefu parti laay waxal, chefu parti laay waxal, déedéet. Tu parles maintenant à une personne boo xamante dafa am lu muy incarné ci institution bu Sénégal. Foog nga modérer, tailler sa langage ci kàddu yi nga xam ne moom ngay jëmale ci moom. Mais mënoo ko saaga fukki saaga ak juróom-ñeent ba noppi ni chefu parti lay waxal wala njiital parti wala je parle ci cadre politique. Même bu fekkente ni politique, mais turam moom ci boppam, sa personne, dafa am lu muy incarné ci institution bu Sénégal. Am benn cër boo ko war a jox, am foo war a yem ak moom. Donc jàpp naa ni waa Y'en a marre, xeex bi ñu nekk metti na ci ñoom. Bu ñu sañoon duñ ci dugg. Du ma leen jàppe ay xeexkat wala ay opposants, du ma leen jàppe ñuy contesté, dama leen di déglu. Dama leen di déglu ñoom li ñuy wax. Et même bu laajee recevoir leen, def échange ak ñoom, nga def ko ak ñoom. Surtout loolu mooy li xel gën a nangu. Bu laajee nga dalal leen, ñu wax la ñoom li ñu xalaat. Parce que nag mouvement Y'en a marre, li tax ñu mat a bàyyi xel mooy dafa bëri, dafa bëri. Damaa demoon seet sama benn xarit bi foofu na ma réer ci yoon yi, doon seet géolocalisation. Nekk fàtte naa koo fay. Ñu
Moom la lay kiiwal noonu.
Yaa ngi dégg Xalifa. Dafa bari ay société civile yoo xam ni tey xamuñu lu ñuy saf. Kenn xamul seen position, kenn xamul seen melokaan. Léegi nag bu fekkente ni bii am na ñoo xamante ni bii changé wuñu, soppeekuñu, doo leen jàppe ay ennemis, ay alliés nga di leen jàppe. Ndax ñi des ñi nga xam ni ñuuluñu, xonquñu, weexuñu. Alioune Sané ku sérieux la, ku sérieux. Ñi mu bokkal mouvement bi ñu sérieux lañu. Dañ leen di woowee, waxtaan ak ñoom, déglu leen. Wax leen fi ñu toll, wax leen liñ ci namm, wax leen liñ ci nar. Après continuer gouverner Sénégal jëm kanam. Waaw, bu ñu déglu kenn ku naan gars yi dañuy sànni xeer, gars yi dañu mel nii, gars yi dañu mel nii. Nañu leen déglu ci façon bu positive, parce que ñoom dañu def rappel, contesté wuñu, attaqué wuñu, defuñu dara, rappel la ñu def. Et effectivement li ñu wax lépp ci ay rappel lu am la, lu ñu doon xaar mu soppeeku la ci bu changement amee ci Sénégal. Waaw, lu ñu doon xaar mu soppeeku la. Ñooñu da nga leen di jël comme ay alerteurs, di leen déglu. Mais bul nangu kenn transformer leen ay ennemis sa kanam, comme yooyu ñu doon def ci nguuru Macky Sall. Diw da laa bañ, diw neex na, diw neexul. Non, tolluñu ci ère boobu. Te jàpp naa ni kilifa yi daañu leen dégloo comme nii ci façon bu positive, waxtaan ci ak ñoom, Wax leen fi ñu toll. Parce que Thiat wax na ko, ñii nga xamante ni bii dañu leen a tuubaale ay sàcc lañu, mooy reddition des comptes. Tey bu ñu leen toppul, mouvement Y'en a marre moo jëkk a taxaw ni lu tax topp ñu leen. Donc sàcc yi dañ leen war a topp, alal ji ñu sàcc dañ ko war a nangu. Xalifa, boo tabaxee immeuble ci alalu askanu Sénégal, dañu ko war a nangu.
Ah, mooy yoon.
Defaat ko ci Sénégal. Voilà la réalité.
Voilà, mais par rapport aux extraits yi nga xamante ni dañ koy daal di gis, en tout cas ñenn ñu ko ci nekk ak na ngay interpréter, est-ce que aussi askan wi, ñenn ci ñi nga xamante ni dañ koy teewlu, lu ñu jël responsabilité bu ñu gisatee benn extrait ñu def ko ci diw ni diw lii lii ak lii lay wax wala diw lay waxal, ñu dem intégralité bi ñu jël ko, mën ko bàyyi xel, déglu ko ba xam nit ki fa mu jëm? Est-ce que loolu jotul
Xalifa, xanaa déggoo sama édito bi sànq ma indil la cité perdue. Foofu la ñu toll, Xalifa. Loolu mooy yoon. Wax naa la ni da ngay wax 10 minutes, nit ki déglu la une minute.
Tontu.
Tontu la 20 minutes. Foofu lañ toll. Tey boo duggee ci TikTok bi wala nga dugg ci yeneen, da ngay dégg ñu dagg les propos de Alioune Sané, les propos de Thiat, ay extraits yu une minute. Ku nekk ak li muy taf ci kaw ci na mu koy commenter wala na mu ko bëgg a déggee. Xëy na sax du ko comprendre. Mais bu boobaa nag, ñi nga xam ne fekke woon nañu démb, fekke xeexu démb, fekk ba ñuy sos mouvement Y'en a marre, fekk li ci am lépp ci ay réalité, foog fekk ci xeex bi ñu xeex ci wàllu démocratie. Alioune Sané du wedd boppam, forcé pour seeti Ousmane Sonko ci ni ñu ko quadrillé woon ci lu dul dëgg du yoon, tëdd na ci kaso ay weer. Kon du weddi boppam, mënul contester nguur gi fi nekk, mënu ko bañ. Rappel la. Léegi nag mooy li ma la wax, peuple bi ñu am mooy bu ñu amee envie diaboliser Thiat ci ay propos, dañuy seet ni mu leen neexee, ñu teg ci seen kaw, teg ci kaw li muy wax texte bi leen neex. Après dugal ko, ñiy commenter la même chose, du ñu sax déglu lépp, du ñu sax déglu xaaj bi, tuuti lañ ci déglu pour commenter. Ñiy nettali itam du ñu sax déglu lépp, tuuti lañ ciy déglu. Xalifa, dëgg-dëgg problème boobu la ñu am ñun Sénégal. Mag ñi dañu amoon sens d'écoute. Mag ñi toog benn waxtu déglu dérangé wu leen woon, toog 30 minutes déglu dérangé wu leen woon, parce que liñ ci mën a séentu ci lu am njëriñ lu ñu xamul woon. Mais da ngay déglu tey pour contester, déglu pour tontu, déglu pour saaga, déglu pour jaxase. Loolu moo tax démb ak tey ay extrait yu bëri ngay gis ñu dagg ko ci les propos de Thiat. Mooy li ma la wax lii, loolu la, mooy dañu def rappel dong la ñu def. Liy xeeñ moom lañ fi bëggoon jële, soppi leen ko. Bu ñu sañoon duñu fi dugg ci ay xeex parce que dañ cee sonn. Am na lu amoon ci nguur Macky Sall, mënuñu koo gëm ci nguur gi, te xalaat nañu doo leen ci jëm. Ñi jalgati, topp leen leen ci seeni ay droit ngeen nekk. Bu leen daganal lu araamoon démb yooyu. Loolu dañ wax, loolu donc mooy li ñu wax, amul luñ ciy dagg ci ay extrait di ko. Mais comme foofu lañ toll, ci dagg lañ toll. Xam naa ne logiciel wala application dagg dagg vidéo yooyu moom, bi ko tubaab bi liggéey ak léegi, ñu ngi def lu kenn xamul.
Bilaay.
Nit ñi déglootuñu lu dul li ñu bëgg a dégg, commenté tuñu lu dul ni mu leen neexee. Et loolu nag jàpp naa ni nguur gi conscient na ci, nguur gi dina ci bàyyi xel. Nguur gi du nguur goo xam ni xëy na dafay sukkandiku ci ay extrait wala ay dagg yu ñu dagg ay vidéo, parce que bul fàttali nag li Ahmed Aïdara doon wax. Gouvernement, gouvernement la tudd, ñoo la gën a informé. Ndaje mu mën di am, am nañu ñu leen fa teewal. Parce que gouvernement noonu la toll. Xalifa, li ñuy wax espion, muy yëddukat. Est-ce que xam nga état boo gis dafa am espion, am espion espion. Même ki yëddu.
Dañ koy yëddu moom.
Ki yëddu dañ koy yëddu. Loolu benn métier la boo xam ni mu ngi commencé exister ci xeexu Union soviétique ak Amérique ci ay jamono. Amoon na benn ku nekkoon renseignement généraux bu États-Unis, dem ba yàgg jamono dab ko, li mu bëggoon di ko dund ci luxe amatu ko, parce que salaire am permettre ko ko.
Maytu ko.
Moom muy liggéeyal waa Union soviétique ci nekk en même temps espion ci biir espion yu Américain yi. Ci biir renseignement bu Amérique, mu nekkal fa renseignement en même temps bu Russie. Ci la ñu xalaat pour gën a développer le métier boobu. Ba nga xam ne Khalifa Fall dafay nekk renseignement, mais day am beneen renseignement boo xam ne dafay veiller ci renseignement wu Khalifa Fall, ci moom Khalifa Fall lan lay def. Am keneen kuy renseigné waat ci man miy topp Khalifa Fall. Parce que Khalifa Fall mën na joxe faux rapport, su ko joxee ma weddi ko. Khalifa Fall mën nañu ko corrompre, man mi koy topp te du ma xam, maa koy weddi. Moo tax Ahmed di wax ni état du nit. Ahmed Aïdara dafa wax ni état du nit, mais wallaahi wax na dëgg, état du nit. Khalifa. Saa boo jàppee ni xeej ji nga yow, parce que renseignement la, xam nga lépp, yow am na ko lay bàyyi xel, yow di la xam, yow di xool foo dugg ak foo génn toute la journée. Et loolu moo amoon ci jamono yi Léopold Sédar Senghor. Et maa ngi am ay xibaar ci ni même nguur gu bees gi ñu ngi appliqué loolu, muy balaa ñu laa takkal benn ndomba tànk, daañu renseigné wu ci yow, topp la.
Xam na ba
Et ça, c'est très normal. Xam yaay kan, xam fooy dugg, xam fooy génn, xam sa crédibilité, xam sa tolluwaay, xam sa lépp, xam sa lépp, xam sa lépp. Ma ne leen loolu moo gën appel à la candidature.
Bien sûr.
Fuuf moo gën a dal xel, parce que dañuy sukkandiku ci moral. Dañuy sukkandiku ci moral, te loolu dafa am solo, Khalifa. Loolu dafa am solo. Donc jàpp naa ni état dafa doy waar, dafa doy waar. Xam nañu bu baax li waa mouvement Y'en a marre di wax. Comprendre nañu leen, déglu nañu leen, renseigné wu nañu ci ñoom, xam nañu bu baax nañu taxawee. Du ñu leen rejeté, daañu leen déglu pour réew mi am dal, ñu mën a gouverner de façon bu calme, incha Allah.